Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki nag, dañoo bëgg a ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne Bougane Gueye Dany ci la bokkoon, génn ci coalition bi, ndax nee na coalition la boo xamante ni dañuy lekkante, mbiru dëmm la fa gis. Ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye noonu la ko waxee. Nee na tamit ni mu ko gisee daal, mbirum nooteel moo am foofu. Weddi na tamit, nee na du pion ki nga xam ne tey moom mooy Macky Sall, ndax nee na du pion Macky Sall. Bu doon ànd ak Macky Sall, dafay ànd ak moom ba ñépp xam ko. Dem na tamit ba tudd organe de presse am, ne mooy organe de presse bi nga xamante ni moo gën a virulent. Dafa am lenn loo xam ne dama koy baaxee Bougane Gueye Dany. Dama bëgg Bougane Gueye Dany bañ a sukkandiku ci organe de presse, jàpp ne nit ñi dañ ko war a neexal ndax am na télé, am na rajo, am na journal. Man gisuma lu tax Bougane Gueye Dany ab coalition war di ko approché ba di ko negg-neggal, ndax gisuma base politique am. Li nga xam ne mooy organe de presse bu Bougane Gueye Dany, du moom mooy tax organe de presse bi du moom mooy tax sénégalais yi voteel ko. Dinaa leen expliquer lu tax ma wax leen loolu. Su doon organe de presse am dañuy xëy suba ngoon di ko wax Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany, taxul mu mën a gañe ab commune. Ndax su doon organe de presse, organe de presse rek, Youssou Ndour organe de presse am moo ëpp doole organe de presse bu Bougane Gueye Dany. Te Youssou Ndour bi mu ñëwee ci politique di imposer Sénégalais yi fekkee ma ci boole, dem nañ ba fekkee ma ci boole kenn déggatu ko sax presque ci Sénégal, wala très rarement ngay gis nit ñu ne la kii fekkee ma ci boole la bokk, wala ñu ne la kii di débat ci rajo bi wala télévision bi fekkee ma ci boole bu Youssou Ndour la bokk. Te pourtant début bi nii Bougane naan gëm sa bopp, gëm sa bopp, noonu la Youssou Ndour doon waxee coalition fekkee ma ci boole, fekkee ma ci boole. Dem na ba Youssou Ndour mel ni lu ko teg ci suuf, ndax Sénégal yi fekk si wuñ ko ci fekkee ma ci boole. Te pourtant yor na organe de presse bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy organe de presse bi fi ëpp doole, te daanañ dégg Youssou Ndour fekkee ma ci boole ci organe de presse am, waaye taxul Sénégalais yi ko bëgg ngir Youssou Ndour en tant que waykat bi bëgg fa sukkandiku ba ànd ak moom ci wàllum politique. Ndax Youssou Ndour moo gën a siiw Bougane, moo ko ëppale organe de presse, moo ko ëppale carnet d'adresse au niveau national et international. Te politiquement Youssou Ndour amul base politique. Yor na organe de presse am, doon na forcer nit ñi fekkee ma ci boole, mais jàllul. Commune Médina sax mënu faa gagné Bamba Fall, te pourtant fa la dëkk. Yor na organe de presse boo xam ne ci biir commune Médina la organe de presse bi nekk. Youssou Ndour nekk biir Médina te mënul gagné Bamba Fall mi nga xam ne Bamba Fall amul organe de presse, Youssou Ndour mënu koo gagné biir Médina. Kon damay bañ Bougane bañ a sukkandiku ci organe de presse, ndax bu doon organe de presse mooy tax nit mën a gagné commune, Youssou Ndour dina jël fekkee ma ci boole mën a gagné commune bu Médina wala mën a gagné ville bu Dakar. Bougane na bañ a sukkandiku ci organe de presse am, ndax bu si sukkandikoo du loolu mooy tax sénégalais yi ànd ak moom, ndax sénégalais yi bu ñu demee ba ci urne yi xam nañ lu ñuy def. Bougane nag am na sañ-sañ, gisul boppam ci coalition Yewwi Askan Wi, génn ci coalition boobu. Leneen li ma bëgg leeral mooy Bougane ku ko tudd sa xel munta ñàkk a dem ci Touba wala ci Daaru Xuddoos. Te boo ne Daaru Xuddoos ne Taïf, mais gëm naa ne Taïf ak Daaru Xuddoos bu fa Bougane demoon élection ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mën na koo gañe. Ndax lii ma gis man ci commune bu Touba, ci département bu Mbacké, Pastef di ko teg ni ay comité, amul benn parti politique bu koy def ci département bu Mbacké. Te gis naa taxawaay bi nga xam ne ñu bari ci askan bi am nañu ko ci parti boobu, ñu bari gis nañu ci seen bopp. Loolu nag kenn ku nekk mën na ko vérifier, ku ne mën na ko xool noo ko bëgg a apprécier nga apprécier ko noonu. Ndax lii tax ma wax leen Pastef Mooy parti bi ñu gën a diaboliser ak yoonu murit. Waaye teewul parti la boo xam ne fi tax ñuy wax yoonu murit di Touba am na fi ndëgërlaay, ndëgërlaay bu dëgër. Kon mbokk yi, lii lañu waxoon ne dinañu ko leeral ci Bougane mi retiré wu ci coalition Yewwi Askan Wi, dem taxawal coalition boppam.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawal info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.